Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: wa min uquqi sadaqati ya sadiq an tara rafiqaka yadillu fi fikrihi aw xuluqihi aw zulmihi li gayrihi wa tatrukahu fi dalalihi xawfan min an taxsarahu bi muwajahatika lahu. Xikma bi nee na bokk na ci ñàkka matal kóllëre xarit, ñàkka def li la war ci sa xaritoo. Yow sama xarit, bokk na ca nga gis sa xarit, sa àndandoo muy réer ci ay xalaat yoo xam ne dafa jubut, wala ay jikko yoo xam ne dafa ñaaw, wala ak tooñ gu mu tooñ moroomam, nga gis ko mu ne ci loolu ba nar caa réere, waaye yow nga bàyyi ko muy continuer di gën a réer. Nee nga ndax danga ragal boo ko waxee dara di ko ñàkk, danga ragal it jàkkaarloog moom di ko wax ak dëgg. Gis nga doomu aadama, loo ko bëgg bëgg bëgg, soo bëggee seen ànd sax te yàgg, ci tàmbali dee ko wax dëgg. Su ko meree it, bu demee ba xelam del si, mu xam ne li nga ko wax mooy yoon. Waaye itam loo ko bëgg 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 ba yaakaar ne su fekkente ne safaan bi mu nekk génnee nga ko ci daf lay bàyyi, soo ko ci génnee wut, bis bu ko xamee la lay gën a bàyyi. Waaye boo ko ci teeloon a génnee ci tàmbali ba, bu la nee bàyyi naa la it, du la mën a ba. Bu demee ba gis li nga ko génnee lu mu ko naroon a wàññi, dana del si wër la, te fu mu la mën a fekk dina la jëlaat. Loolu muy firi li wolof di wax: lu mu yàgg-yàgg dëggay mujj. Gis nga, dëgg des ci teel a ànd ak nit, digg ci ànd ak nit, mujj ci ànd ak nit. Waaye bu fekkee danga ko feggal wala nga naa xaar ba xam rek, xanaa dootu ko def, bu ko defatee nag moom ma wax ko ko, xanaa nangam dama defe nekk nangam dana ko ba, bilaay diw daa naqari dara, su ma ko nee lii mën naa am mu ba ma. Waa bu la baa du la tee dund, du la tee lekk, du la tee naan. Moo gën ngay ànd ak moom ci lu dul dëgg. Ànd ak nit ci lu dul dëgg, saa boo ko defee rek mel na ne yow yaa def lu dul dëgg la. Waaw, lépp lu ñuy tere ci lislaam, su dee am nga àndandoo mu di ko def te waxoo ko dara, noppi woo ca, bàyyi woo ko, xanaa àndandoo ca ak moom ne cell, yaa ak moom ma ko def yéeneyam kepp. Kon loolu lañu xikma bi doon jàngal tey. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.